Cheikh Abdoulaye borom xaas mu maam Cheikh Anta Mbàkke Gaawaan, mburit nga, saadix nga, Baay Faal nga. Yow sa mbaax gi yem na ma, Cheikh Abdoulaye Diop, sa yërmande gi yaatu na, Cheikh Abdoulaye borom xaasa baax gi yem na ma, Cheikh Abdoulaye aajo yaa ca gaaw, yërmande gi yaatu na, Cheikh Abdoulaye Diop. Yow sa mbaax gi yem na ma, Cheikh Abdoulaye Diop, sa yërmande gi yaatu na, Cheikh Abdoulaye borom xaasa baax.
Waaw, sëñ Ablaye Diop, gis nañ waa ji jinne ji ko dugg, nee na moom da ko bëggoon a poisonné ba tenté na trois fois pour poisonné ko.
Noo tudd?
Aminata.
Ah?
Aminata.
Nga ne ñaata at nga am?
300.
100. Dama lay tuubal. Tuddee la Ramatulaay. Ramatulaay Xaas, d'accord.
Rahmatullahi.
Ramatulaay Xaas. Dégg nga, waxal ashadu an laa ilaha
an laa ilaha
illa allahu
illallah
wa ashadu anna Muhammad
anna Muhammad
rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tuubal naa la, tuddee la Ramatulaay Xaas.
Rahmatullahi Xaas.
Waaw, Ramatulaay Xaas, ma benn xarit bu nekk ca Italie, d'accord.
Sëñ Ablaye, jinne day poisonné doomu aadama?
Bëri na ñu dee, jinne leen rey. Day wax ni armeel yi bëri na tey, fooy dem gis ña fa tëdd ñu bëri, jinne def leen rey, parce que am na possibilité fàtt nit ba du noo yeeti. Am na possibilité aussi, comme li mu wax noonu, daf ni tenté na trois fois pour naan loo ko posen, mooy li ma la wax. Te waa ji bu ci nekk def na, mais jabaram a koy këpp. Kon kooku dee dundam suñu borom a ko jeexalagul, ndax coow bi nag, ah, Yàlla leen bind, binduñu lu Yàlla namm, ñoom mënuñu ci dara. Luñ jéem jéem et des fois suñu borom jay leen lañ bëgg mu am, parce que nee na benn bi xabtal na sax, nee na waa ji mu dem taxaw ci digg tali, moom jinne ji boo dégloo mu ngi koy wax. Deuxièmement, waa ji tey bëri na loo xam ne mu ngi ciy dugg, du ci am ndam, sonn ndeysaan. Après nee na am na sax ku ko jàppaloon mu ubbi bitig, moom mooy yàq bitig ba. Pour wax nit ñi ni ko am rab mënoo koo jàppale pour mu dem, mënul nekk. Mënoo koo jàppale pour mu investir ci la muy def it, mënul nekk. Li ngay def mooy ki ngay jàppale xam ne lii moo ko dugg, nga def kéemtalaay kàttan jàppale ko ba loolu dañ ba pare, nga door ko dimbali ca la nga koy dimbal. Des fois nga gis ci comme li mu expliqué ci lu mel noonu, jabar ji moo am bopp, waaye kon rey naa ko bu yàgg. Dafay am loo xam ne su boo déggee moo am bopp bi, mooy suñu borom des fois day jël jaamam yoo xam ne daf leen di jox ñaari biddéew, bii mu aj ci kaw, bii mu dugal ci ndox. Pour ñoom ñu mënal kooku dara day jafe. Moo xool moo tax mu ngi naan jabar jee dëgër bopp. Même waa ji aussi nee na dafa am bopp, tenté na pour rey ko, tenté na, parce que moom nii la dafa dañuy def ba seen fiiraange li def ba day ëpp. Buñ gisee ni jéem nañ jéem ba sonn munoo, seen solution mooy nañ rey rek. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di ci conseiller nit ñi ñii sëy, nañ ut gàllaaj ci seen sëy. Nit ki li nga yëg sa yaram xam ni bokku ci woon, demal nga xam ni kon am na lu xew. Nga toog jekki-jekki ji sa yaram bi am lu ciy dox, bul xaar la cay dox dem ba fees ci sa yaram, day daa jafee faj. Jekki-jekki gis na yow mii kat yaa ngi tayel, daawoo tayel, nga xam ne kon am na lu waaja xew. Jékki-jékki léegi kenn xamatul, da ngay jékki-jékki rek sa xol bi tàng jër te kenn du la def dara, kon nga xam ne raba ngay jam sa xol, demal nga faju ji. Jékki-jékki yow mënatoo am dara dara, sa affaire commencé di tëju, loolaal mu tëju, xamal ne am na lu xew, demal nga faju ji. Jékki-jékki sawar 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 ba mare, jékki-jékki la nga sawaroon bëggatoo ci dara, kon nga war a xam ne am na lu xew, demal nga faju ji. Damay wax ni rab yi def na ñu bëri ay Baay Faal, ñu bëri rab yee leen def Baay Faal, ñu far dooni Baay Faal. Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Abdoulaye borom xaas mu maam Cheikh Anta Mbàkke Gaawaan, mburit nga, saadix nga, Baay Faal nga. Yow sa mbaax gi yem na ma, Cheikh Abdoulaye Diop, sa yërmande gi yaatu na, Cheikh Abdoulaye borom.